Na ni Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire. Ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.
Salaamaaleykum am internet Sunugal 24, amati nañ mbégte saa su nekk di ànd ak yéen. Ñu fas leen a jukkil xibaar yi fiy jot ruuse, ñu tënkal leen ko bala ñu koy gën di yaatal. Doore ko trafic de passeport, kii di Babacar Biaye placé nañ ko sous mandat de dépôt, moom député boobule. Dinañ ko gën a yaatale ci xibaar yi. Ca Mermoz Sacré-Cœur, kii nga xamante ni mooy Barthélémy Dias, nekk maire de la ville de Dakar, moom it nag daan nay tabb ku koy utu ca mairie boobule. Dinañ ko gën a yaatale ci xibaar yi. Tey jii foofu ca université Cheikh Anta Diop de Dakar, tey nag dañoo xëy rek def journée noire di rendre hommage kooku di Balla Gaye. Loolu it dinañ ko gën a yaatal ci xibaar yi. Foofu ca Kër Massar la ñuy dem, ki nga xamante ni rek mooy Talla Sall, bokk ca ñi nga xamante ni rek dañoo bokkoon ci lakk googu nga xamante ni rek dañ ci doon duta baaraamu tuuma ki nga xamante ni mooy Dieynaba Ndiaye, te mu mujjee cee ñàkk bakkanam. Moom xale boobu ay atam tolloon ci 3 at. Loolu it dinañ ko gën a yaatal ci xibaar yi. Mame Matar Gueye moom nag ma ngay àddu ci daje imam yooyu noonu ak ulima yi ak président de la République lu jëm ci mbirum góor jigéen. Loolu it dinañ ko gën a yaatal ci xibaar yi. Ci maître El Hadj Diouf la ñuy dem, ginnaaw nag bi nga xamante ni rek réaction bu njëkk gis nañ ko ci benn vidéo boo xamante ni rek fësal nañu ko. Loolu it dinañ ko gën a yaatal ci xibaar. Ñu daal di dem ci li nga xamante ni mooy people, ginnaaw bi nga xamante ni rek moom lutteur boobu di Boucher, moom nag am na ndam lu rëy foofu ca Europe. Moom nag ma ngay daal di rek àddu ci victoire Lions yi, waaye yemu ca benn yoon, ndax rek ma ngay daal di dut baaraamu tuuma ñi nga xamante ni rek ñooy sëriñ yi, di wax ni rek bépp sëriñ boo xamante ni rek da ngay wax ni Sénégal dafay toog wala du jël coupe bi, dañ laa war a tëj. Loolu dinañ ko gën a yaatal ci xibaar. Ci gaynde yi la ñu jëm, seen match bi nga xamante ni doxoon na niki démb ak Guinée équatoriale te ñu am ci ndam bu rëy. Dinañ ko gën a yaatal ci xibaar yi. Am internet Sunugal 24, ngeen taaxi lu bàkk bi jàll, ñu gën leen a yaatal yooyu lay xibaar. Asalaamaaleykum am internetu Sunugal 24, comme nuñ leen ko tënkale woon, ñu gën leen koo yaatal. Doore kook foofu ci Assemblée nationale, ginnaaw ki nga xamante ni mooy député bii di Mamadou Sall ba ñu ko tegee woon loxo ci mbirum trafic de passeport diplomatique. Moom nag tegaat nañu keneen ki nga xamante ni mi ngi wuyoo ci turu Babacar Biaye. Moom nag daan nañ koy placé sous mandat de dépôt. Ca Mermoz Sacré-Cœur la ñuy dem, ginnaaw ki nga xamante ni mooy Barthélémy Dias ba ñu ko tabbee ca boppu maire de la ville de Dakar. Moom Barthélémy Dias nag tey jii nag la doon rek tabb ki nga xamante ni moo ko war a utu ca mairie bu Mermoz Sacré-Cœur. Kooku nag ma ngay wuyoo rek ca turu Abdoulaye Tall. Suñu sukkandikoo ci Le Quotidien ak Source A mi ñuy xibaar ba mi ñuy xibaar niki tey jii la ci lënd bi. Ñoom nag nee nañ ki nga xamante ni mooy Abdoulaye Tall moo fas yéene toog foofu ca maire bu Mermoz Sacré-Cœur, ginnaaw nag ba ñu daal di amee li nga xamante ni mooy majorité des membres du conseil municipal. Ca université Cheikh Anta Diop de Dakar la ñuy dem, ginnaaw kuréel gi di SAEMS ak CUSEMS, doom ñoom nag ñu ngi entamé li nga xamante ni rek mooy septième plan d'action ni ki tey jii ca lënd bi. Ci yooyu jamono nag foofu ca UCAD, étudiants yi nag ña nga daal di décréter rek li nga xamante ni mooy journée noire, di rendre hommage ki nga xamante ni mooy Balla Gaye. Balla Gaye nag moo ñàkkoon bakkanam ci ay manifestations yu fi amoon ci 31 janvier 2001 bële. Moom Balla Gaye nag niki tey jii rek étudiants yi daal nañ koy rendre hommage, daal di décréter li nga xamante ni mooy journée noire. Waaye nag ca boobu lay dajale, ñoom étudiants yooyu ñu ngi fësal seen nakar ak conditions yi ñuy dund ci université yi, di wax rek ne justice la ñu bëgg ci mbirum Balla Gaye ak ñeneen ñoo xamante ni rek ñàkk nañ seen bakkan ci ay manifestation, ku ci mel ni Bassirou Faye ak ñeneen ñoo xamante ni rek ñoom it am na amoon nañ ci ay gaañu gaañu wala sax ñu ñàkk ci seen bakkan. Ñoom nag la ñuy ñaan nguur gi rek mooy rek mbir daal di leer ci seen ay dossier. Ca Kër Massar la ñuy dem, ginnaaw lakk ga fa amoon tañ ci doon duut baaraamu tuuma ki nga xamante ni mooy Dieynaba Ndiaye. Moom nag la ñu suspecté woon ni moom rek moo.
Moo daal di commandité li nga xamante ni mooy lakk googule ba ñu tegoon ko loxo, daal di koy placé sous mandat de dépôt. Moom gone gi nga xamante ni nag dafa bokkoon ci lakk gi, doon wuyoo ci turu Talla Sall, moom nag dafa daal di mujjee ñàkk bakkanam gannaaw ba mu ca jëlee ay gaañu gaañu yu metti. Ba tey suñu sukkandikoo ci réew mi, moom nag ma ngay fësal rek ni gaañu po gone googu noonu dina nekk risque wala sax ay complication ci dossier wu ki nga xamante ni rek mooy Dieynaba Ba, moom mu ñuy dut baaraamu tuuma ci lakk googule. Ginnaaw nag ba ñu ko placé woon sous mandat de dépôt, moom nag dañ nañ ko rek may li nga xamante ni mooy liberté provisoire, maanaam contrôle judiciaire mi ngi ci ndoddal. Ginnaaw président de la République ba ma doon jàkkaarloog ñi nga xamante ni ñooy imam ay ulima ka cay àddu nag di Mame Matar Gueye, moom nag ma ngay wedd boobu lay jàkkaarloo, di xamle rek ni moom ak li nga xamante ni mooy kuréel gii di Ànd Sàmm Jikko Yi wala sax ONG Jamra, ñoom laale wuñu wala sax takke wuñu ci boobu lay daje. Ba tey moom mi lay di ki nga xamante ni mooy Mame Matar Gueye yemu ci, ndax ma ngay xamle rek ne ñooñu di demoon ci fi nga xamante ni mooy ca palais ba, maanaam imam yooyu bokku ci ñi, bokkuñu ñi nga xamante ni rek dañoo ŋànk li nga xamante ni mooy l'islam fii ci Sénégal. Ba tax na rek moom yemu ca benn yoon, ndax rek ma ngay xamle ni nee na la ñu fa doon waxtaan, maanaam lu jëm ci mbirum góor jigéen, dafa safaanu ak ñoom seen projet de loi boobu nga xamante ni rek tegoon nañ ko foofu ci Assemblée nationale. Réaction bu njëkk jëmale ko ci Maître El Hadji Diouf, ginnaaw bi Sonko ak Barthélémy Dias amee ndam lu rëy. Moom ki nga xamante ni nag mooy Maître El Hadji Diouf nag, ginnaaw boo koo xamante ni rek ab inconnu la nekk si oto, moom nag dafa daal di rek di vidéo ki nga xamante ni mooy Maître El Hadji Diouf, ginnaaw bi mu ko rombee mu taxaw ci benn garab di wax ak kenn. Moom nag ci biir vidéo boobu sax dafa mel ni kuy ñaawal ki nga xamante ni mooy Maître El Hadji Diouf, di ko wax ni rek yow yaa waxoon ki nga xamante ni mooy Sonko ak Barthélémy Dias du ñu gagné ci seen ay mairie. Moom El Hadji Diouf nag lam ko tontu rek mooy que ni loolu mbiru Yàlla la. Tamit yemu ci benn yoon, ndax ma ngay xam ne rek kii di Firawna moo leen gënoon a danger foofu te Yàlla daf kaa faloon. Loolu nag di kàddu Maître El Hadji Diouf ginnaaw bi nga xamante ni rek Sonko ak Barthélémy Dias gagné nañu ci élection yi ñu weesu. Lu soxal mbirum people, ginnaaw ki nga xamante ni mooy mbër mi di Boucher, moom nag ginnaaw ba mu amee ndam lu rëy foofu ca Europe, moom nag ña ngi ko fekk foofu ca fan zone bu Monument de la Renaissance. Moom nag la muy xam ne rek mooy sëriñ yi nga xamante ni rek ñu ngi ci internet bi di wax ni Sénégal du dem final wala sax du jël coupe bi, yooyu lay sëriñ nag nguur gi dafa war a jug ci ñoom, maanaam rek yóbbu leen prison wala sax ñu daal di leen rek sanctionné, parce que mbir la moo xamante ni saa su nekk rek dañu koy gis te jaaduwul. Ci people la ñuy desandi, ginnaaw Njoletaal ba mu doon jàkkaarloo suñuy naataangooy Leral TV, moom Njoletaal nag ma nga dikkalaat ak ñun ci relation yi nga xamante ni rek am na ko yeneen artistes yi, waaye nag ma ngay xam ne rek artistes yi nga xamante ni du ñu gisante, loolu dara waru ko lu dul ñàkk jot, ndax ñoom kenn ci ñoom rek amul jot. Loolu rek di dikkaat ci polémique bi nga xamante ni doxoon na ci diggante Ndeye Gueye ak Titi, waaye moom mi la yemu ci benn yoon, ma nga ñëwaat ak ñun ci digganteem ak Sidi Diop. Ginnaaw moom ma ngay xam ne rek digganteem ak Wally Seck kenn du ko natable, waaye teewul rek moom ak Sidi Diop ay relation yu bien la ñu am. Ba tax na sax mu ngay dikkalaat ca seen voyage boo xamante ni ña ngi ko doon amal foofu ca Gambie. Saa su nekk rek Sidi Diop dafa daan ñëw ci néegam di ko nemmeeku, di ko laaj ba xam lekk nga wala naan nga. Ba tax na rek loolu yëpp dafay wane ni moom ak Sidi Diop jotewuñu dara, jàmm rek la ñu sekk. Naam, Wally Seck nag partenaire am te kenn dootul na table digganteem ak moom. Xibaar yi dañu koy jeexale ak sport, ginnaaw Sénégal ba mu doon jàkkaarloo ak Guinée équatoriale te ñu daal di sax mëne 3 but ci 1. Loolu nag waral mu daal di jur satisfaction bu rëy ci Sénégalais yi. Ñenn ñi sax jàpp ne ki nga xamante ni rek mooy entraîneur gaynde yi di Aliou Cissé, démb liggéey bu rafet la def, ginnaaw nag ba mu daal di teelee def rek dugal ñenn ci ñi nga xamante ni rek toogoon nañ ci bàyyi, maanaam remplaçant yi. Loolu nag ñoom kontaan nañ ci baax, waaye ba tey it ñoom gaynde yi ñi ngi wane seen contentement, waaye di wax ni rek loolu du objectif bi. Ñoom seen objectif mooy que ni rek ñu daal di dem jëli coupe bi. Ñenn ci Sénégalais yi tamit di leen feere du wax ni kontaan nañ ci li nga xamante ni rek gaynde Sénégal ñu ngi koy def jamono ju ñu toll nii, waaye nag ñu dem final wala demi final, loolu sax ñoom taxuñu daal di bekk. Li leen di bégloo rek mooy que ni ñu daal di jël coupe bi indi ko fii ci Sénégal, ndax loolu moo war a nekk seen objectif. Am internet Sunugal 24, li leen indiloon ci xibaar yi bés bile, di leen wax ngeen wéy duñu topp ci seen d'information bu mag bile, ngeen abonné solo noppee bés cloche de notification bi ngir ngeen mën a am suñu vidéo en temps réel.
Ku ne xam ne ne Yàlla daa bind te yemalewul, am na ñu matal, am ñu matlewul, waaye ba mottali amee ba léegi kenn sonnatul. Buur kattan di produit 100% naturel, sans effet secondaire, ñu defare ko li nga xamante ni moo di petit cola, bisaab ak jinjeer. Ñoo ngi jàppale leen ci seen wàllu kattan ak seen wàllu wërgu yaram. Bu nekk jar na fi nguur ak keng ba ci kikirikiij, waaye bii mooy seen buur di buur kattan. Ballonnement moo ci mën, constipation, faiblesse sexuelle, diabète, sinusite, éjaculation précoce, di joxe appétit sexuel, teg ci itam day raxas sa biir ba mu set wecc. Wooteel gaaw ci 77 413 59 24, 77.
7 413 59 24. Xar yëpp xar lañ, waaye laadum da ciy gën, te bu ñu nee góor ngóoraa tax.